Salaam. Ñëw nañu ak seen xarit Alxaaji Njaga Sekk ci Yoor Yoor yoon ci Yàlla Muhammad.
Moustapha mer ko mook saabaam ya.
Ma ànd koog waa 18 al nag, Yacine Demba moo ñëwati, ñu war koo àndandoo tabarakallah. Xam na yaayam boo demee ma ngay reetaan rek, ndax Yacine Demba ji da koo neex lool.
Mer Moustapha.
Man dama koy delloo ca démb. Xam nga ñu naa la yaas, ñu naa la yaas te doo ko kaas.
Muhammad.
Mag ñet amoon seen ñoom itam sirnoo.
Xam ni Yàlla da caa.
Muy Yacine Demba.
Moustapha bi.
Jaali Mbombe Yacine Jaal.
Baam ya Yàllaaw su dee.
Koy tabaarakallaahu, ñu ñëw nag ci yoor yoor bi ni ngeen ko xamee rek, incha allahu taala ñu dugg ci ak jàmm, yeggale ko ak jàmm. Yacine, damay noppalu ji incha allahu taala, damaa sonn, damaa sonn.
Lay njëkk.
Sama digg ginnaaw gi yëg naa ci lul ca koor ga ba tey, koor ga laa ko yëg.
Ante.
Moo tax ma demandé ni leen dimbali leen ma rek ma dem dallu ju tuuti, ndax nag fi ne nii bu ma ko defut dinaa leeti kaaf.
Si bu wér.
Te noppalu daa bokk ci liggéey.
Ante.
Incha allahu taala tey ji àjjuma ji.
Moustapha kam.
Xam naa ni la ñuy noppalu rek ba fii ak ay quelques fan rek ñu dellu siwaat. Xam naa sëñ Moustapha Ndiaye Bayla ak Mor Thiam.
Te ka Yàlla.
Ñoom ñooy fexe continuer liggéey bi.
Waaw, desa fo ante.
Léegi ci kanam danaa ànd ak suñu xarit al oustaz Assane Fall, ndax xam nga moom fii la bokk.
Aw moo la njëkk ni sufu.
Medina ci taxawaayu Ablaye Diop, nga xam ni tabaarakallaa conférence bu rëy boobu nga xam ne ñoo ngi koy waajal. Incha allahu taala oustaz Assane danañ ko jël. Assane itam ci si tabaarakallaa nekk fële ca Benteli, ñoom itam ngan gi nga xam ne sëñ Moustapha Abdoul Khadr
Aqi borom.
Daf koy ngane si tabaarakallaa ca kër ga incha allah, moom sëñ Abdou Khadr Mbacké daanu ci jéem a ànd léegi ci kanam.
Ga Yàlla.
Yeneen yi ci des ñu bàyyi ko ak oustaz Mor. Ndeysaan.
Waaw, desa fo ante.
Yacine Demba, xanaa ndénkaane laa koy tudde léegi, conseil bàyyi naa ko comme fayuñu ma moom, man ma arrêté. Non, damay dénkaane loolu moom dama koy def li wëj ilaahi taala. Ah waaw, xam nga nuñ koy wax, puutaru buur du tàkkuk neen. Waaw, puutaru buur du tàkkuk neen, du ma ko def de, xalaatuma ko. Dénkaane laa koy tuddee rek, loolu moom kem kàttan ni ma ko mënee laa koy defee rek. Waaw, su ko defee ndax itam foofu mu ne man nga fi nekk di conseil ba wax wu ni weng woo xam ne soobee Yàlla ak yonent bi dañuy xëy rek jiital si la, te loolu laay bañ.
Faw moo la njëkk.
Moo tax it tabaarkalla dénkaan lay doon, te it duma ci am benn daan, ndax Yàlla noon na ma del fàttale, ndax fàttale day jariñ jullit, te bu jëriñu jullit ma jariñu. Fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin.
Ngi yaram te xam ne moo amee caabi koom ya Yàlla.
Xanaa li may fàttali rek di ñaanal nag Yacine Demba, sunu xalifa bu tedd bi muy Sëriñ Mahi Ibrahima Niass, jëf ju rëy ji mu jëf ci bitim réew, ca Soudan, way juróom wu tedd wa moo ko installé woon. Fi mu ne gis nga baatin nga noonu, baatin day law, baatin boo tegoo fi nga war a tegu, baatin day law. Waaw, moo tax ba mu demee tabaarakallaahu jubbale ña mu war a jubbale. Loolu nag day dellu ca kera bi Sayyiduna Muhammad wàccee Madinatul Munawwara, te fekk fa ñaari xeet yoo xamee ni ay at dañuy reyante rek, reyante rek, bisub keroog la leen Yonent bi jubale, ñu àndandoo doon benn. Sang bu tedd bi sëñ Mahi Ibrahim xaadimul umma def jëf ju réy jooju. Di ñaan nag, di ñaan ci Yàlla. Fii ni soriwul, xam naa defuñu ko tubay paate képp ci boole moom. Xam nga mbir boo ko mënee régler ci àdduna bi, da ngay def ni jullit yëpp benn lañu, nga dem régler ji ci àll ba doog a régler sa kër. Waaye di ñaan nag na ñu noonu mu ko defee, baatin boobu mu am ba nga xam ne mën na ko régler Casamance gii na fa ni cëpp, ndax am na ñooñ fuñ ni cëpp rek lépp régler. Waaw, Yàlla da leen a may baatin boobu, fu ñu ni cëpp du ñu lijjanti lu réglé wul. Waaw, sëñ bi xam naa ñi ko jege ñoo ngi koy dégg noona ma ko Yàlla def na ci moom baatin nu fi mu ne état ak politicien ak technicien ak waa ONU waa CEDEAO ñoom ñëpp mbir yi mënuñ cee régler dara. Ndax ñaare ñaare ku ci nekk waxuma la dara, booy dem da nga naan il faut ñu jox ma carburant, il faut ñu jox ma xaw ma nu ñu koy tuddeeti, semaine yi ma fay def bis bu ne ñu fay ma nangam per diem, waaw nangam nangam. Sëñ bi nag du laaj per diem, per diem mu bi Yàlla ba ak ñaan nga bu nan bërit rek danaan Yàlla maa ngi lay ñaan mbir mii may doxi, Yàlla na ko Yàlla aj ca kere bi Seydina Muhammad di wàcc Madina. Kon sëriñ bi ñoo ngi ñaan itam Casamance na fa ni cëpp, moom itam woo ñooña ñu jataayandoo, nu ñëpp ñu jataayandoo régler mbir mi mu jeex benn yoon, une bonne fois pour tous. Loolu de loolu tubaab la.
Kay baax na. Yaasin Demba ma ngi noonu, Yàlla ko Yàlla mottali. Xam naa ngoon sax ànd nañ ci ak, ndax ñoom biñ nekkee foofa, jokkoo naa ak ki yor communication bi muy Cheikh Baye Niass, Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Moom démb sax ma nga fa woon, dafa waroon a ñëw waaye sëñ bi da ko fa mujjoon bàyyi. Moom def nañ ci benn émission boo xam ne 14h30 dana jàll, 14h30 15h incha allah. Mu defee ko foofee ca Xartum, fa la ko defee. Fa ñu jaar fépp ak ña ñu dajale ak technique bi ko sëñ bi doon lijjantee yépp leeralal na ma ko, incha allah. Beneen bi ci des mooy réew mi, nan ñaan Yàlla def fi jàmm, nan ñaan Yàlla def fi jàmm, nuy wax jàmm tey, maanaam ñu yéene yiw, tey jëfu yiw, tey waxu yiw, te moytu bala noo waxati nan koy càmbar, seet ko ba xam yow li ngay bëgg a wax lu mu. Ndax addina bi kat boo fi jikkee ba yàgg nga ne nga defe ne da ngaa bari doole ba wax woo xam ne waroo koo wax, musiba rek la cay kii. Te nit ñi dañoo yeewu jamono ji, yeewu goo xamee ni kenn mënu leen a dugal ci dara. Moo tax ñii di kenn ku ne di bëgg a dugal nit ci loo xam ni musiba la. Ñi yeewu moom, ñi yeewu wax dëgg Yàlla duñ ci dugg. Man fi ne bu ma ciy dugg, boo ma nee kaay dugg ci, damay xool ba xam yow lu tax nga ni ma kaay dugg ci ba pare. Waaw, ban intérêt la, kan la, intérêt kan la, yooyu yëpp dama koy lijjanti ba pare doog a mën a dugg ci yëf yi nag. Kenn mënu maa jëme fenn mu ne maa yor sama yëfi bopp. Gars yi nag léegi xam nga nuñ lay defee, ak daral lañ yor. Yaa ngi dem ba xam nga ak dara la, ak daral mooy fa ñuy jaay xar yi. Fi ne bari na ñoo xam ni ña leen topp ñëpp ak daral la ñu yor. Buñ ci bëggee jaay jàpp jaay. Maa ngi noonu. Man nag la ma sa sunu maam ja Cheikh Samba Diarra Mbaye wayalan ca sëñ Touba moo ma dal. Cheikh Samba Diarra Mbaye dañuy Sëriñ Touba yee na ma jar ba ma ni jar, ba ma ràññee dëgg ak i nar. Moo tax jaratuma kenn, kenn du ma jar, kii ma gisee la ma taxam. Tabaarakallaahu Yaasin, xam naa ni ñu jéem a seet rek Assane ci kanam incha allah ñu ñëw àndandoo ak moom ci waxtaan woowu ñu war a def.
Way boroomam.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla defuloo kenn luy tee mooy toog di la wéetal, di la sant ak di la jaamu. Jëf nga ngëneel ya lañu naru kon tawat bay toog di ko joytu, buñ ko làmbaatoo daj njëriñ yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte, xorondom yay baagante riime di baamu, ñu di tislu karay baat ak lewetel bët di la tuumal, jéggal ñu loolu salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla ñoo la war jaar feneen muy doon dëgg fitna, laxa soy bu mi jaaxle del si di joytu, nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang. Jërëjëf yaa di del si way bay salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Rëccu naa tuubi ruubi taylu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama yid ulya, Sukku naa tàllal lay loo.
Ndeysaan. Sama xarit ba Alaaji Kabir Seen a wax loolu. Nu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko ndam ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam naa ni danañu ñëwaat xool ba xam.
Tey lu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama yidul ya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroom.
Yàlla setlu naa settantal xam naa li ma weesu, ni du yow lépp man la ndax lépp ñaaw na. Su fasak mbaax jaaraatul woon nga la man kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroom.
Yàlla setlu naa settantal xam naa li ma weesu, ni du yow lépp man la ndax lépp ñaaw na. Su fa sak mbaax jaaraatul woon nga la man kon.
Waaw kay, nu néggandiku rek Oustaz Assane, ñaari Assane yi bu ñu ñëwee ñu àndandoo ak ñoom. Tabaarakallaahu, maa ngi ak kenn ci téléphone bi. Tabaarakallaahu, xam nga ñaari xalifa yi dafa am lu Yàlla def loo xam ne nit ñi seetlu wuñu ko. Waaw, dafa am loo xam ne Yàlla moo ko def te nit ñi seetlu wuñu ko. Xam nga même jour bi nga xam ne ci la sëñ Maahi doon jubalee waa Darfour.
Même jour boobu ubbite gi dellusiwaat, maanaam anniversaire ba dellusiwaat ci Masalikul Jinaan bu njëkk ba, sëñ Muntaxa ci la doon jubale ñaari parti yi gën a rëy ci Sénégal. Moo tax sëriñ si beneen affaire la. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, honorable, xaw ma monsieur le ministre. Monsieur le ministre, nam naa la waay.
Maa la raw, maa la raw, Oustaz Ndiaga, na nga def?
Sant naa lool, sëriñ.
Xol bu sedd laa yeewoo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak xel mu dal.
Alhamdulillah.
Oustaz, la suñu xalifa bu def fële, ni nga ko waxee léegi ci Darfour. Dafa di lu am solo.
Ndeysaan.
Lii nga fàttali léegi, sëñ bi defoon ko fi daaw, di lu am solo. Fii ñu koy waxe it, allo?
Waaw, sang bi, maa ngi lay déglu rek.
Waaw, ma ni ko fii ñu koy waxe it, mel ni tey yaakaaru Afrique yëpp ma nga ca Russie. Kon mel ni Sénégal a nga foofay di xettaleeti Afrique. Kon daal mën nañoo jàpp ni suñu yaakaar tey ëllëg Cheikhul Khadim lam fi defoon, suñu maam ja Hadji Malick Sy def ko fi, borom Cap-Vert gii ñu nekk di Baye Laay def ko, Baye Niass def ko fépp ci Afrique. Suñu maam Amary Ndack Seck yoroon ngànnaay di xeex ndax lu jëmale Sénégal kanam, lu jëmale diine kanam. Manoon na maa continuer di ko lim, tàmbalee ci ko Cheikh Omar Foutiyou Tall. Ñooñu réew mu ñu ŋànk, mën nañu tërëf waaye duñu daanu.
Dëgg la de.
Loolu nag ñëpp dañ ko war a bàyyee xel. Ni nga ko junje léegi, kuy dugg ci dara, nga xam ni réew mii nga nekk du menn réew nag ci àddina.
Waaw.
El Hadj Assane, tukki nga, tukki naa, keneen tukki na. Waaye diine niñ koy toppatoo, niñ koy doxale ci Sénégal, amul menn réew mu ma am. Menn réew nag laa wax, ab bàyyiwuma benn de. Ndax loolu nag li ko suuxat, li ko suuxat mooy li ñu tuddee islam confrérique. Suñu tarixa yii ñoo gën a suuxat diine.
Dëgg la de.
Sama waajur doon na ma nettali ni am na ku toogoon ak Serigne Touba, di ko laaj ni ko lu tax sa taalibe yi bu ñuy tari alxuraan, bu ñu koy jàng du ñu daanu, waaye bu ñu duggee ci xasaayid rek daanu. Ku tedd ki ni ko des na la tontu. Bi reer jotee mu jox ko pepp ni ko xéewlu ci. Mun ko ah sëñ bi, lii kat neexul a xéewloo. Mu rocc ko dex ko jox ko cere baraay ju ñu siim def ci ndawal. Waa ji defaru ci ba jekk, mu ni ko ndax am lii ci lii la jóge.
Wallaay, benn bee.
Cere ji Dugub la jóge.
dañ koo defar.
Kon loolu mooy différence su Sénégal ak réew yëpp.
Tabarkalla.
Kon képp kuy sénégalais, képp bëgg réew mi, waxuma sax kuy jullit, waxuma waxu jullit, mais képp kuy sénégalais maa ngay africain, tey amel nga xalifa bi njukkal.
Macha Allah.
Démb maa ngi sama buntu kër dafa fees dell, ndax fiñ ko doon teeru doon yaakaar ni dina ñëw démb.
Ndeysaan.
Mu wóor ma ni xelu sénégalais yépp a ngi ci moom tey. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Amin, amin.
Bàyyi ko fi njabootam. Liggéey bi mu sumb mu continuer ko, ndax ni nga ko waxee, chantier yi du foofa rek, chantier yi bari na. Bu foofu wéyee am na feneen ak feneen ak feneen. Waaye Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu fekkee te tal. Ba lépp loo nga xam war nañ ko ci mën a def rek ñu def ko ci.
Jërëjëf.
Kontaan nañu lool. Nous sommes fiers d'être sénégalais. Nous sommes fiers d'être africains. Yàlla ñu Yàlla doon lay jàppale.
Jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj.
Waaw kay, monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, am na keneen kuy xaar. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Ndiaga.
Waa kooku? Ah, Seydina Hassan, borom ngan gi.
Waaw, borom ngan
Waaw, ne yéen a ngi ci waajtaayu nganu Serigne Moustapha Abdoul Khadir.
Waaw.
Fan ngeen koy defee, kañ lay doon, nag nan lay doon?
Bis bi ñu ngi koy defee ci Kambaaw. Balay loolu maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yi, di nuyu sama mbokk mboor mboor yi. Di nuyu ñëpp. Di leen yëgal nganale gi. Bis bi ñu ngi koy defee ci Kambaaw le 5. Dimanche lay tombel ci Kambaaw.
Incha Allah.
Waaw.
Fa lay yendu si moom sëñ Moustapha am Abdou Khadir.
Waaw, fa lay yendu.
Yàgg na koo def si.
Waaw, yàgg na koo def, yàgg na koo def.
Macha Allah, kon nan ko waaj rek.
Waaw.
Ndax moom mbaax gaak yitte yaak na mu mel, te ko xool ni muy jiitee Masalikul Jinaan sak koriteeg tabaski.
Billaay.
Taalibe bum ni nag dinaa la gane si, mbooleem ñi nekk Sicap Mbao, taalibe yi fa nekk yëpp danañ xam ni kon taalibe yi Sicap Mbao yi ay jàmbaar lañu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, sëñ Ndiaga.
Waaw kay.
Ñu ci woo ñëpp rek. Jërëjëf sëñ Ndiaga.
Jërëjëf sëñ Assane Diop, tabaarakallaahu, nekk foofu ci usine Bentali, waaye dëkk Sicap Mbao, mooy sëriñ Moustapha am sëriñ Abdoul Khadir. Daf leen di gane si borom baax gu réy googu, borom Masalikul Jinaan, ndax moo fay jiite korité ak tabaski. Aline Ngom bu maam Rawxaan Ngom, Seydina Aline, waa Azerut yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax. Aline Ngom bu maam Rawxaan Ngom mu baax mi, yal na Yàlla dolli la ndam yow itam. Nit ku baax a baax nga, nit kuy taxawu nga. Waaye nag maa ngi ziyaar bu baax a baax a baax sama xarit Abdou Aziz Guèye mi ma jaax joxoon samay yëf, ndax noonu naa ko yow kat moom ma ngi noonu rek. Abdou Aziz Guèye bu Serigne Maodo Sy. Waaw, Cheikh bu Jóoba ngi noonu. Ma dem ba ndànk naar ak Njaasaan ak kër saa xaytaak sanc buuna.
Topp sil Ma génne xikam.
Waaw, ma jaar nag ziyaar ci sama yaay ja.
Ay Li muy firi mooy ay
yaa ami. Yaa ami Diop, madame yaa ami Njaay, madame Diop. Xam naa sa sant fii de ak ki la yor.
Lu rot tukki ci.
Yéen ñaar de xaw ma nu ngeen di waxtaane. Waa kër yaa mu ni.
Fu mu ko fekk na.
Soxna Sofi, Adja Marie ak soxna Khadija, madame Dieng, duma la fàtte.
Wax ji nag li koy tax a jóg moo di jéema wut suñu ndam, bañ di gëm.
Xam naa ni bu ma jotee Oustaz Assane Fall rek, incha Allah ñu daal di jëm ci waxtaan.
Bu nu taxaw tanaa sunu maam moo fi raw, danoo war a dem. Bu nu gëmee itam suñu maam, kaañu jàngi ay kayitam, jéema roy jëfam yamu daa jëfandikoo ba xëy mën a dem. Ñàkk a xam lëndëm la ci nit, kon xarit nanuy wuta xam. Sëñ bu na ne bu nu xamee ba noppi jëfe, soog di seet cosaan la nu am. Waaye yam ci ngëm donoli, loolu moom taxul
mën a dem.
Doon di xel de bu doon taxa daw, ma ni la kon lafañ du fi am.
A déedéet, amu ku déedéet.
Doon ni tool taxul mën a béy, kon xarit wutal sa ngërëm. Boo gëmee Lamin li ma wax, kay nu sàkku ndam wuta am. Yoon wi am na ay pakk nag, moo di gaaya dul bari ndam. Laqu seen palaas di la jëw, bul ca geesu nit na nga dem. Geesu moom dalay tere gaaw, kaa ñu dem balaa yi wa dem. Waa ji xëy di baw ni ki xaj yene ay selam yamu am.
Waaw. Cheikh bu Jóob a ngi noonu.
Di la xaar, bul ko.
Maa ngi ciy ziyaar waa Njaasaan yëpp. Alaaji Bekkaay Mbay, Alaaji Bekkaay Mbay, yaa moom loolu.
Di baw fàtte ko baway la.
Ndeysaan, waaye maa ngi ziyaar xalifa bu tedd ba, al Bekkaay, al Bekkaay.
Bonam di la xas, bul ko tontu, yàq sa ndam.
Ndeysaan.
Tontu xas te kat mani la mooy tardel ku fi wuta dem. Waaju teg lu ñaaw ci sa der, dee ko may toujours danga am. Ndaxte waaja xam nga nayul, waaja may na laa la mu am. La mu la wax alal la ca moom, ndaxte moom la am ca këram. Waaju lay sikkal ak a wut say toroxte ak sa tilim, bul ko geesu yow, bu ko wan sax ni yëg nga benn jëwam. Waaju baax dafay muñ a muñ na bu meram ba xëy mën a dem. Xam nga mer diree jafe na, waaye ku ko saxoo danga dem. Dama ni Yàlla tagg na sax ci Qur'an ku nëbb meram.
Waaw kay, Seex bu Jóob a ngi noonu. Xam naa ne léegi rek incha Allah ñun dellu si àndandoo ak Oustaz Assane Fall.
Allahumma salli
Maam Mbay Laay Almaxtaar.
Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Ndeysaan.
Allahumma salli Ala Muhammadin sayyidul arabi.
Ndeysaan. Lii nag maa ngi ciy ziyaar njabootu Seydina Limaamul Mahdi yu yëpp. Ndeysaan, di ci ziyaar bu baax a baax waa kër maam Mbay Laay, maam Babacar, soxna Asiyatu, maam Mbay Laay, ziyaaral ma ñëpp. Di ci ziyaar bu baax soxna ay seen maam ay seen laay, ñu naa ko soxna ay talaay. Waaye di ci ziyaar Seydina Mandione, sama sëriñ, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax. Ablaay, maa ngi lay ziyaar, di ziyaar Seydina Mandione bu sëñ Ablaay. Ndeysaan,
Allahumma salli.
Mame Mbaye Thiaw Laay, duma la fàtte yow itam, sama transitaire boobu. Bàyyi nga ma nag.
Arabi wal ajam.
Mame Mbaye Thiaw Laay, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ana sama sëriñ Sëñ Fallou Galas Mané Mbacké.
Mustafa. Sayyidul Arabi
wal ajam. Cey Moustapha ngi noonu de.
Allahumma salli Mustafa ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Aka neexi tur.
Fasallu ala xayr lana.
Sama xarit ba kera ba nu demee ca Seydina Limaamul Mahdiyu, Alaaji Mara Dieng, ndeysaan, maa ngi la ciy ziar bu baax Dieng. Kera dëju Njaay bi, yal na Yàlla gën a yeesal yërmandeem, ñoo ngi ko yóbbu ca Baay Laay, ndeysaan.
Bi xufraanin bi fadli Muhammad.
Aka neex a way Moustapha.
Wa tu'tawna jannata bi jaahi Muhammad.
Moussa Ka nee na te waykat wa daan way Moustapha mut la jomba way, ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba dootu wéy.
Taxaw leen.
Gémmiñ gu ñu dagg rek way ci Moustapha moo ko tax a jóg. Te waykat wa daan way Moustapha mut la jomba way.
Bi madxi Muhammad.
Ndeysaan.
Kookoy mooy Mamadu.
88 nag 628 14 14, Yacine Demba, bu kee jotee sëñ Assane Fall rek mu ñëw, waaye nit ñi mën nañoo jaar ci 88 628 14 14, ubbi nañu téléphone bi. Asfal Kolobaan, du ma la fàtte, ñoo ngi lay ziar bu baax, di ci ziar bu baax a baax nag Alaaji Papa Ndiaye Ngalgu, borom jàmmi réew mi, moo ko fi jëkk a taxawal. Jàmmi réew mi aka mata waxtaane, jàmmi réew mi.
Seyduna.
Xam nga Yacine Demba, aw tur daa garaaw.
Muhammad.
Ne boo tuddee sa bopp musiba, mbaa nga tuddee sa bopp erreur. Moo tax gis nga sa surnom yi, bu koy bu la kenn tuddee tur yoo xam ne wala tur wu laal turu Yàlla, maanaam nga tudd Karim, ñu naa nga tudd Abdul Karim, ñu naa la Karim, bu ko nangu mukk, bul nangu Karim, nañ lay wax Abdou Karim.
Wala.
Ndax Karim Yàlla lay firi, te Yàlla rek mooy Karim. Waaye da ngay daal faaw nañ la jiitalal Abdou, jaam bi, jaamu Yàlla, boo bëggee avancer. Ak yenn tur yi nga xam ne maaraajee na naa ko yéen, dégg naa fi seen tur woo xaw ma ku leen ko créé la. Dafa am tur yoo xam ne boo bëggee sori ca la ngay liggéey, bu ko tudd fekkee ma ci boole.
Bi Muhammad.
Xam nga koo xam ne fekkee boolewu la ci yow, dañ cee bokk. Ah, loolu gaa ñi nga xam ne dañoo jógee Gabon, Mbaa ñu jógee Cameroun, Mbaa ñu jógee Guinée, mbaa ñu jógee Mali, ñoo war a wax ni fekkee ma ci boole.
Baabat. bi Muhammad.
Waaye yow mi nga xam da nga cee juddu,
Muhammadu.
Wax dëgg Yàlla, fekkee boolewu la ci biir nga.
Ya.
Ak gëm sa bopp, gëm sa bopp. Xam nga bu baax, xam nga bu baax, ah, xam sa bopp. Waa, gëm sa bopp dafa xaw a jege Yàlla. Boo gëmee sa bopp nit, nul n'est parfait. Boo nee maa gëm sama bopp rek, yaa ngay bëgg a parfait. Moo tax tur yi war nañ ci bàyyi xel bu baax.
Ay ñaata. Ñaata lanu jéggal ngir Rasulullah, wax ma ñaata. Ñaata. Ya Rasulullah. Wa kam min zunubin
Leen ma de numéro balaa doon joxe juum.
Tughfaru. Bëgg naa la, man sopp naa la.
Ndeysaan, waaw kay, ma ngi noonu, Mame Mbaye Laye ba Rakk ci gazu di kenn ci njabootu ku baax ki mu di ndeysaan Oustaz Magum Kër. Waaw kay, tabaarakallaahu, ma ngi noonu. Xam naa ne xaaral ñu xool kooku Yacine Demba ba xam. Allo, asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, aleykum salaam, honorable.
Waaw, Serigne Mor Niang bu Mbacke bari la de.
Waaw, mbaa yaa ngi déposé ci liste yi?
Fi mu toll nii kay.
Da ngay dab dabaatal rek.
Damay dab dabaatal kay. Ñu ngi lay nuyu, Ndiaga.
Yàlla na Yàlla
Di leen di nuyu waa région de Louga bi yëpp, rawatina sëñ Abdou Karim Mbacke ibnu sëñ Abdou Aziz Bara ak sëñ Abdou Rafael sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Ak sëñ Cheikh Bara Karim, muy ñoom ñëpp dañuy wax ne nag mu nuyu Ndiaga Seck.
Wallaay ndeysaan.
Kon Ndiaga, ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu, waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la ak waa kër sëñ Fallou la.
Sëñ Abdul Karim ndeysaan, Cheikh Serigne Cheikh du yóbbu woon na ma fa.
Waaw, ku baax.
Muy nit ku baax, nit koo xamee ni daanaka moom daa bëgg ñëpp jariñu rek. Boo yegg si ñaan la lay jëkk a defal.
Moom kay jàmm la yore de, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñëpp meloon na ñoom de, xalifa du am benn jafe-jafe.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla fi yàgg, Yàlla yàggal ko fi rek.
Amiin yaa
Ñu ngi leen di nuyu yéen tamit, lii ngeen def ni may nit ñi opportunité ñu mën a dugg si rajo bi, di ci exprimer, wax loo xam ne defar réew mi rek, loolu la ñu jublu ak ñaan jàmm am ci àdduna bi yëpp, rawatina Sénégal nag.
Alhamdulilah.
Kon moo tax ñu ngi leen ziar baax, di rafetlu seen liggéey nag. Ma nuyu Oustaz Mor Thiam, ñoo ñëpp ay war a egsi bi ci kanamee.
Incha Allah.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Ndiaga.
Amiin.
Yàlla na Yàlla yokk jàmm ji te tasaare ko ci àdduna bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Waaw kay, tabaarkalaaw, ma ngi noonu, sunu xarit boobu Mor Ñang Mbàkke Bari. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Oustaz Assane Fall.
Labbayka, Xaaj Njaga.
Bu Futurs Médias, ci ancien, ci ancien ya.
Tabaarakallah.
Maa ngi lay ziar.
Bu baax.
Yàlla na Yàlla dolli ndam.
Na ngeen def ak coono?
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Tabaarakallah, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp.
Ndeysaan.
Di jiital nuyoo bi ci président Youssou Ndour ak ñi mu njaboot ñëpp, macha Allah. Di la nuyu itam, di la ziyaar, ndax yow kenn nga ci ñun te yàgg na lool.
Waaw, dëgg la de, ndeysaan.
Tabaarakallahu.
Ca jamonoy Oustaz Mouhamed Lamine Donde, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem.
Amin, amin ya rabbal alamin, amin, amin Seck.
Yaa ngi ci waajtaayu conférence bi, kañ lay doon ak foo koy defee?
Waaw, programme boobu nag ñu ngi la ci njëkk d'abord nuyu ak ziyaar mboolem seen auditeur ak auditrice su groupe Futurs Médias. Tabarakallahu, Yàlla dogal pencum cëriñ, comme ni nga ko xamee, nekk benn penc ci 12 penc ci Ndakaaru. Tabarakallahu, ci ndigalu grand serigne de Dakar, collectivité lébu yëpp. Tabarakallahu, suñu ndigalu imam ratib Mouhamed Lamine Diagne ak chef de penc di Alhaji Youssou Ndoy ak njabootu penc mi ñëpp. Waajal benn programme boo xam ne, tabarakallahu, dañu ci fédéré mboolem seen tariqa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, rawatina ci penc mi ñuy dund, muy pencum cëriñ, muy tijaan, muy xaadir, muy murid, muy laayeen. Tabarakallahu, ñëpp dajaloo ci benn daaira boo xam ne dañoo woote ngir bennoo. Tabarakallahu, sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz war ko taxawee ci le 11 juin, incha Allah, fii ci penc mi, ci buntu jumaa ji, incha Allah.
Incha Allah.
Nga xam ne daal xanjaga amul appartenance politique, amul appartenance confrérique, lépp daal doon ay jullit. Ñi dul jullit sax dugal nañ ci seen loxo ci biir ngir rek war ñu war a booloo, ndax la ñu diine jàngaloon te àdduna sax jàngale ko, mooy l'union fait la force. Tabarakallahu, ci dynamique boobu la mag ñi jox ñu ndigal ñu liggéey ci wàll woowu, tabarakallahu.
Le 11 lay doon waxtaan yan sëñ Abdou Aziz, sëñ kii moo koy Babacar Sy Abdoul Aziz moo koy def. Ban waxtu lay door?
Xam naa ne bu ñu jullee tisbaar ba noppi booru 16 heures, xam nga dañ doon def tafsiru Quran ci jumaa ji. Incha Allah, oustaz Cheikh Niang war na def tëjtalu tafsir booba. Bu ñu noppee nag julli tàkkusaan, sëriñ bi mën a ñëw, ñu dalal gan yi, mën a jublu ci liggéey boobu, incha Allahu.
Incha Allah.
Nga xam ne daal, tabarakallahu, dañu ca yéene daal boole ci mboolem seen ñi nga xam ne ay jullit lañu. Te ku ci nekk am ci biir gox bi sax sa daayira bopp, waaye daayira yëpp fédéré ci benn daayira boo xam ne mooy bennoo.
Bennoo.
Te noonu la ñu ko mag ñi xalaatalee ci ndigalu Sëñ Babacar Sy ak mboolem seen nag, ndax mboolem seen kilifa diine yi fi nekk fii ci Médina. Yàlla dogal na xañ jaga seete nañ la, waxtaan ak yow, non seulement ñaanal nga ñu ci, ba noppi adhéré ci à 100%, jël sa alal def ci.
Tabaarkalla.
Tabarakallahu.
Yal na nu Yàlla yeggale la 11 ak jàmm, incha Allah.
Amiin ya rabbal.
Defe naa jàkkay cëriñ ak jeneen jàkka ji, jeneen jàkka ji mooy fan sax, sanc ba?
Mooy jàkkay sanc ba.
Waaw, mais dafa am jenn jàkka ju sëñ Moussa Ka di tudd ci biir Jazaawu Sakoor. Jan jàkka la ci? Ndax day wax naan loolaa waral Mboor Jaañ tabax fa jàkka, am na lësin danoor di waajal Màkka.
Waaw, bu yaakaar naa bu dee Mboor Jaañ mi ma foog ne moom la war a doon, mooy jàkkay Jekko.
Jàkkay Jekko la.
Ndax Baay Mboor ma nga dëkk ci penc bu ñuy wax pencum Jekko. Tabarakallahu.
Waaw, xëy na loolu dina gën a leer ba xam jan jàkka la ci.
Incha Allah.
Waaye ji ci kër ñoom Sangoone moom, foofee moom bagage Seexul Xadim yaa nga fa.
Tabarakallahu, mooy pencum sanc ba.
Ma ngoog, tabarakalla, jërëjëf.
Tudd nga nag mag mu baax, Sangoone Jaañ.
Alaaji Sangoone Jaañ dafa baax, nit ku yiw la.
Tabarakallahu. Dëkk itam taalibe Cheikh Ahmad Bamba la, waaye mboolem tur diine yi sopp na leen te Yàlla tax.
Macha Allah.
Tabarakallahu, fu ñoo waxtaanee dina yëkkati baatu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ne référence la ci moom, ndax lu bari jàngee na ko ci moom.
Macha Allah.
Tabarakallahu.
Jërëjëf. Waaw kay, Oustaz Assane Fall Medina, yal na Yàlla dolli ndam ci moom te yal na Yàlla yeggale. Omar Niang.
Alayka salaatullahi.
Mën ngeen a jaar ci foofu ci 88 628 14 14, ñu ziyaarante, ñaanalante Yàlla jàmm. Maa ngi ciy ziyaar bu baax a baax sama xarit ba, sama wóllëre wa, soxna Amina Mbacke Bachir. Waaye maa ngi ciy ziyaar bu baax sama baay bu baax ba, baay Serigne Ahmadou Ba moom Cheikh Abdou Lahad Mbacke. Ndeysaan, di ko ñaanal Yàlla ak njabootam gépp, Manaar ak maître Lika Ba, Ibrahima ak soxna Lalla, du ma leen fàtte. Maa ngi ziyaar ñëpp. Maa ngi ziyaara bu baax a baax itam bàyyi Aline Badara Bey, bàyyi tonton mag. Ndeysaan, ndeysaan. Di gën a ñaanal suma baay ba, bàyyi Mbay Ja, Alaaji Mbay Ja mu baax ma, yal na Yàlla dolli ay leeram.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah.
Waaw kay, ma ngi noonu, daa gaaw a jeex. Monsieur le ministre, jërëjëf, yàlla na Yàlla dolli ndam. Sëñ Mbàkke, kontaanati naa. Yaasin, damay dem conseil. Sëñ Mbàkke Njaay am nu mu def lii, baax na ci conseil de.
Bismillahi.
Bu ma gaa yëpp defal leen nii de, moom conseil bi dina ni yàq lool.
Sayyidina wa mawlana.
Jazakallahu xayran. Xaadim Jaw, Xaadim Jaw, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla. Tabaarakallaahu, ak foo mën a ne.
Alif laam miim.
Xaadim Sàll la, sama xarit ba ca Louga, nga xam ni kër sëñ Fallu ko ci loxoom la ñu ko teg, ni ko yawa. Yàlla na yegg ak jàmm ba nu ñëw ca ubbite ga. Baye Omar Diouf a ngi noonu.
A'uuzu billahi.
88 628 14 14. Xaaral ma jël kii Baye Omar te ñëwaat. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ilaha illa Allah. Xawliya laa ilaha illa Allah.
Baye Omar.
Xawliya laa ilaha illa Allah Muhammadun arsalahu lillah rahmatan kulli bi kitabi lakin sala alayhi bi salami alkarim inna tilawata alkitabi almunji min darari wa min anai tunji wa kulli yatlu kitaba rabbi yabyalu yawma alhasr ba'da alqurbi rabbahu man yatlu kitab Allah.
Dafa am mag mu baax moo xamee ni dafa bëggoon Baye Omar Diouf, moom laa ko may. Nee na jarul ñuy tudd turam, waaye may naa ko ko.
Huwa rasul.
Ko dégg dina ko xam. Mag la, 90 atam mag Waaye ma nga gegenoo rajo ba rek.
silati huwa rasul. Liman lahu
naa ma Omar Diouf de ni ma ko bëggee.
Siyaada.
Ndeysaan, yow laa ko may sunu baay boobu.
Abada yaquduhu liman bi.
Sama yaay Adja Kuro Jonn duma ko fàtte, Adja Khady Ndiaye, Lamine Gaye ak mbooleem njaboot ga.
Liman lahu kitaabu ma la yanfadu kama lahu xayru munaaw tawfidu.
Mooy yéen kii kan la moom itam? Man de sama conseil bii Yacine Demba. Alaaji Samba Diaw Masalikul Jinaan.
Rabbi nakal kitaabu.
Moo conseil bi moom xoolal Alaaji Asan Gueye fi ne moo ciy bëgg a des. Maa ngay dem ba Ngaay Mexe fekk fa Baabu Sekk sama mag boobu ne yàlla na Yàlla dolli leen i ndam yéen waa Ngaay.
Munsilahu.
Nuyul ma Njaga mu ndaw.
Ribhan bila xusraani man qara.
Nuyul ma waa kër ga yëpp. Xaadim, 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 maa ngi lay ziar bu baax a baax, Xaadim Sall.
Min
Conseil bi moom yaakaar naa nii dina ci baax lool, tabarkalla.
Wa sitruhu maa ngi leen li xaari alquran.
Waa Masalikul Jinaan a ngi noonu, diwaanul Murid ga ndeysaan, ma tàmbalee ko ca Baye Serigne Ngom diwaanul Murid, Baye Alaaji Njaga Gueye Touba Sandaga, ndeysaan, di wàcc di wàcc di wàcc ba ci Alaaji Samba Diaw. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi naa def waay.
Sant naa Yàlla lool de moom.
Waaw, mooy def bi lii sant sunu borom de dañ ci war a ne saa su ne.
Alhamdulilah, kooku.
Waaw, sëñ Thiam.
Waaw sëriñ, wàññil micro, wàññil sa rajo bi, day riir.
Waaw, maa ngi koy wax. Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla dolli ndam yi.
Di rafetlu sa liggéey ci liggéey Serigne Touba bi nga ne.
Alhamdulilah.
Ci ngan gi gis nañ sa taxawaay. Yàgg yàgg nga koo taxawee, yal na Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ziar ñëpp, di ziar xalifa ñaseen bi jóge woon Darfour. Fële di fa dox jàmm.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla jàpp jàmmam.
Ndeysaan.
Ah, leen waxoon lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Dëgg la de.
Kon Yàlla yaa dox jàmm ci réew mi.
Dëgg la de.
Ah, ban laajee sëñ bi lan moo gën ci àdduna. Mu ne jàmm ñetti yoon. Ne moo gën fi gën fanu jëm, kon jàmm lu dul jàmm rek jàmm, kon yal na Yàlla jàmmal.
Wallaay dëgg la.
Di la ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, bég nañu lool.
Ah, waaye nag ñun dañoo amoon loo xam ne daal comme lu ñu xawoon a naqari tuuti.
Ah, xanaa.
Dañu suñ si mbaru Touba daal dañ fa am, dañ fay dem lu bari. Mais oto yi nii dugg daal, xale yi.
Waaw.
War na leen a yaraat nag. Bu ne ndaw yi yor oto yooyu di dawal ci diggante jam na toog kii.
Waaw, dawal bu métti bi, waaw.
Waaw, dawal bu métti benn. Oto bi moom bu ci duggee, chauffeur bi ak apprenti bi daana ci saagante ndey la ñuy ne. Man dugg naa oto ñaari yoon yoo xam ne dama ne chauffeur bi may ma wàcc boo bàyyiwul sa saaga yi.
Doy na kéemaan.
Kon nag am réew buñ fa nekk nga xam ne mooy dëkk bi nga xamante ni ci réew mi dañ naan gën ki dëkk. Xale yi fa yeewoo war nañoo am ab yar boo xamante ni képp ku fa dugg da nga naan oto bi ma duggoon, yar bi ma gis ci oto yi, yar bi ma gis ci dëkk bi. Yaakaar na war nañ see gën a taxaw.
Doy na kéemaan.
Maa ngi wax nag Touba ca kanam. Ñooñu nañ ci gën a mën a taxaw.
Wala sëñ Modou Lo.
Yar leen, yar leen bu baax a baax a baax, bool ay nit sax parfois. Bàyyi leen ñu dugg ci oto yi di xool ni mu de aw ci si ñu defar garage ci teg ci. Bàyyi ab gaar fanweeri gu nekk juróom-ñeent taxaw ko. Xam nga réew mi dëgg-dëgg, xam nga damay wax rek, mais li ñu war a defar daa bari, waaye nag Touba gi nga xamante ne nag ñun day sunu boo xamante ne mooy sama xol. Waruñu faa gis dara lu ne naqari ci wàll ak reewande wala leneen.
Tabaarkalla, jërëjëf.
Kon nag maa ngi wax daal sëñ bi luñ ci gën a mën a jàpp rek gën a nekk ci ab yar, fépp la yar gënee nag, waaye rawatina dëkk boobu.
Jazakallah. Waaw kay, tabaarkalla, ma ngi noonu. Yàlla na Yàlla mottali. Abdou Aziz Mbaye, nga ni lan?
Bi burqati ضخمدي لقولة مع تصفها بكيسمدي وما قول ليلى.
Sëriñ Abdou Lahad Mbacke mama àndalan ca waxtaanu sëñ Mbacke Madina wa, maa ngi lay ziar. Xam naa sëñ Mbacke Ndiaye moomu moom li tax mu neex la sëriñ Mbacke Madina la. Sëñ Abdou Lahad, maa ngi lay ziar, di la ziaral Naata Mbay.
العظلما ومخددي.
Ndeysaan.
Ku sopp Sidil Xaaji Malik defal ni ñu mag.
Abdou Aziz Mbaye maa ngay sukk nag ca kër Alaaji Mbay doon de fekk fa Mat Jaxeer Sekk, ni ko foox loxo, nuyu ko, ziar ko bu baax ca Tiwaawan. Mat Jaxeer sama mag jooju, yal na Yàlla dolli ndam. Maag yow la ak Momadou Seck.
Mu ni at mi Maodo demee
mu bàjjan Njum ca Thiès.
Nee na ku jël sa
ak waa Sancub Siin yëpp, Njoogu Sekk du ma ko fàtteeg baaba.
Sa xalima sànku na, sa daa yàqu na. Ñu ni Sëriñ Alioune Guèye, mu ni nes tuuti Tiwaawan fees del. Nee na magasin yi tëj, ñu romb mag ñetti njaq, lii ñu def ci ndoxum déem, bii ñu def ci ndoxum goowe, bii ñu def ci ndoxum kese. Ñu ne ñu ngi sang Seyd Al Xaaji Malik. Nee na may xuloog ñoom Naa leen ki ngeen bëgg a tuur ñetti njaq yi.
Waaw kay, Aziz Mbaye la, rakku Alaaji Bekaay Mbaye ba, sama xarit ba ca Allemagne. Way waa ngi.
Te géej mun ta paase.
Aziz nag da ngaa bàyyi Sénégal rek daw.
Te li ci dënnu
Yow la Aliou Ba nee na, Aliou Ba nee na waru woon a def lii ba mu xamee ni ba bu la enregistré da ngay daw.
Atlantique tooyal.
Aliou Ba nee na maa ko enregistré woon. Nee na ma ba nga xamee ni bu la enregistré da ngay daw. Yaa Kabir Sène. Gars yi dañ leen di namm, waaye dañ leen di namm lool. Waaye Aziz Mbaye bu di rakk ci Alaaji Bekaay Mbaye, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla ca fa mu ne, Yàlla dolli koy ndam.
Nee na sang ba mu set teg ci jàkk, may xuloog ñi yor jàggi naa leen ki ngeen teg ci kaw bant bi, bu dammul bant bi yàpp ak deret a tax.
Alaaji Samb, duma la fàtte ak waa marché boobu yëpp, maa ngi leen di siyaar te di leen ñaanal Yàlla. Alaaji Samb, Yaasin Dem ba siyaar naa ko. Alaaji Samb sama xarit ba.
Kon kay bu dammul bant bi moom Maodo, yàpp ak deret a tax. Nee na ñu jël Maodo.
Wayam wi dafa neex.
Nee na dugal ci bàmmeel.
Waaye ginnaaw raar na rek dem na, kenn gisatu ko.
Ma ni bàmmeelu baay.
Xam nga dem nag moom ba xale bu jàngkat daa war di dem di ñëw, di dem di ñëw.
Waa Sénégal.
3 weer yoo def dem ñëwaat.
Nee na sama xel dem ci Serigne Baba.
Comme Mor Kassé na muy def, ma nga Amérique, waaye fi ne léegi nga séenaat ko fi. Ko defee nga bañ a réer. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Babou Seck.
Alaaji Oustaz Ndiaga, maa ngi lay ziar baax.
Maa ngi lay siyaar te di la gën a jaal sunu ndijaay jooju Madun.
Madun, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Sama xarit boobu ndeysaan.
Boole ko mboolem jullit.
Amiin yaa rabbal alamin.
Noo ngi kontaan baax ci émission bi.
Alhamdulillah.
Di ñaan Yàlla mu yàgg.
Amiin yaa rabbal alamin.
Barke Cheikh Sadio.
Amiin yaa rabbal alamin.
Noo ngi ziar baax itam kilifa gu baax googu nga xamante ni defe na lam defi fële.
Waaw.
Muy mbégtem lislaam. Noo ngi ñaan Yàlla nag bu mu fi yem. Comme ni ko waxee.
Waaw.
Ndax Sénégal gii.
Waaw.
Jàmm rek lañ xam. Umpale woon ni Macky Sall ak gouvernement bii ak ñeneen ñi des am na ni rek dëng-dëng na ci wax. Ndax mën na ci dara. Ndax kilifa gu Yàlla baaxal la. Casamance tam ni nga ko waxee. Na ci jublu. Ndax man fi daa jaar dem Guinée Bissau, xam naa ne Casamance jàmm rek ko, jàmm rek fa war a am. Nu ñaan Yàlla, Yàlla may ko fan gudd gu wér. Ndax tànk yo mu doxi woon, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ñaan Yàlla nag fii mu wax ci dëkk bi. Ndax ñun jàmm rek lañ soxla.
Waaw, moo am solo de.
Sunu njaboot ra ngi fi. Buñ bëggee dem Touba dem Touba, buñ bëggee fu ñu bëgg a dem dem fa. Bu nu amee jàmm, waaye boo amul jàmm, loolu doo ko mën a mënam.
Macha Allah.
Man mi guerre ba fekkan Guinée Bissau, xam naa ne jàmm rek moo mat a ñaan cim réew. Képp ku koy woo, xamoo lan mooy guerre, xamoo luy musiba.
Tabarkalla.
Noo ngi ñaan Yàlla defal leen jàmm, tey defal émission bi. Jërëjëf, merci beaucoup.
Yow de Guinée Bissau xanaa waajagoo bu content.
Non, ami kana bay de, i kana bay, i kana bay, i ka bay ninko.
Buna bay.
I kana bay.
Waaw, ma ngi noonu. Léeg-léeg damay for créole di ko xaw a kii yàlla. Kooku sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, maa topp ci moom. Ma nga woon foofu ca dëkk bu tedd ba di Guinée Bissau. Sama xarit ba, ay waay, fu ma jëlee ji Ablaye Seck ba dugalal la ko, muy Yirim Aaw, Cheikh Yirim Aaw, maa ngi lay siyaar. Ku ko mës a xam, xam nga ko ci ginnaaw Ablaye Seck. Muy waaw, waa kii de laa jot Serigne Babacar Sarr, Serigne Khadim Gueye. Sama xel ngay dem ci jàngi Malick Ndiaye woon Gueule Tapée. Sëñ Yirim Aaw, déggal loolu.
Sarr Seex Babacar Sarr ma sub la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar.
Mac soob la bu ñu wommat du xam fu muy jaar. Taalibey sëñ Bamba yaa ngoog. Sëriñ bi da leen a jëlaloon boppam, taf leen ci boppam, yee leen, yar leen, teg leen fu ñu war a tegu. La ñu war a xam ñu xam ko. Ba mu leen bàyyee yeewi leen, kenn naxatu leen. Wax naa la léegi ne la Seex Samba Diarra Mbaye ko way, moo ni Sëriñ Tuubaa danoo yar ba yeen yar yeena may jar ba ma ni jar ba ma ràññee dëgg ak i nar. Moo tax jaratuma kenn, kenn du ma jar, kii ma gisee la mat a xam. Maa ngi ciy ziar baax njabootu Seex Sadio Samba Diarra Ndumbe. Ndumbe, Ndumbe, maa ngi lay ziar bu Alaaji Ablaye Mbay Peex, madame Mbay, maa ngi lay ziar. Xam nga yow laa féetale Seex Sadio yi, mais wax naa ko Ablaye daa ree bay bëgg di ma loolu, loolu dama koy màggal. Ndumbe, maa ngi lay ziar, di ziar sa ndijaay ji Alaaji Papa Demba Mbay mum mam ma tëyir mbayum Seex Sadio yi. Di dem ba jiwàllu di fa ziar Baye Cheikh Mbay moom sëñ Moustapha Mbay, ndeysaan, baax lool. Ndeysaan, sëriñu Papa Diagne. Di ziar Ibra jiite Ibra Seck.
Mum Mor Fa Penda Seck kum Seex Say Jeey Pa Seck, maa ngi lay ziar. Douanier yi ñoo ko naan Pa Seck, waaye maa ngi ciy ziar bu baax sa xarit ba Adja Ayda Xule, yaayu Mbay Njaay, ak Adja Coro Sarr ca Mbuur. Adja Alaaji Cubbu Gay, duma la fàtte foofu ci Mbuur. Mouhamed Diop, maa ngi lay ziar bu baax, di ko jox Alaaji Cubbu Gay ak Mouhamed Teraanga Gay.
Sëriñ Bay Saar, murid yi xam leen ne
Ababacar Sarr tey waa Njaareem a ngoog. Aji Nday Ba, maa ngi lay fekk foofu ci Njaareem, ci kër gu mag, ziyaara la lii dugg ci biir kër Sëñ Tuubaa gi. Ndeysaan, maj soob la bu ñu wom mat du xam fu muy jaar.
Sëriñ Bay Saar, murid yi xam.
Aji Nday Ba, maa ngi lay ziyaar, yaayu Maam Mbeen, yaayu Maam Mbeen Jaañ ak Saliou Jaañ.
Fa muy jaar. Sëriñ Bay Saar, Sëriñ Bay Saar.
Xaadim Gey waay cey Abdou Wade, Alaaji Abdou Wade, sa waajaa ngi, waa Petersen yëpp. Abdou Wade, ziyaaral ma ñëpp nga xam ni mooy doonoon loxol, mooy loxol ndijooru Alaaji Xaadim Géey.
Xam fa muy jaar.
Yal na Yàlla dolli la ndam. Wallaay ndeysaan, Abdou Wade mu baax mi, Abdou Wade xasida, daayira Petersen, yéen a moom lool. Du xam fa muy jaar. Foofu nag laay jaar tàggoo. Alaaji Mara Dieng, man de dégguma la, xaw ma foo ne nag. Tey jii daal maa ngi nii di waajal pour dem conseil. Waaw, xam naa du ñàkk nu jokkoo ci kanam ak yooyu, ndax yoo xam nga bu may paree di la woo yow, ndax conseil kat mënee su ko tëddee noonu, ma ne moom dee su ko tëddee noonu moom, bu ci yooyu nekkee ma bañ koo tëdd rek. Yacine Demba moom kay tabaarkàlla, bu ci yooyu nekkee ma bañ koo tëdd, faaw rek ngeen këfin ci. Su ko defee rek damay daal di jéem a tàggoo fii, di leen ñaanal Yàlla jàmm, te li ma wax ci réew mi, Yàlla dolli ci jàmm, dolli fi xéewal, dolli fi tawféex, Yàlla defal nu ubbiku àddina ak àllaaxira, Yàlla defal nuy ndam. Ni Yàlla aare asamaan, Yàlla na nu Yàlla aaree noonu. Xam nga asamaan fi ne dara mënu koo laal, liggéey ak waxuma la dara, cat mi nga xam ne moo gën a garaaw, nga xam ne bis mu ne nit ñi siggi di ko xool, mënuluñ ko dara. Wool ma kee, nu mu tuddati, Seydou Nourou Ba. Waaw, nga xam ne tey asamaan cat mënulu ko dara, ni mu fi yàggee ak couleuram bi, gars yi mënuñu ci moom dara. Waaw, Yàlla na nu Yàlla aaree ni Yàlla barkeele suuf mi nga xam ne lu ne ciy génn, Yàlla na nu Yàlla barkeele ni Yàlla xéewalee géej, Yàlla na nu Yàlla xéewalee noonu. Seydou, xam nga lu tax ma woo la bàyyi ba heure bi? Mooy sunu xadara bi ñu war a def, kañ la? Bu bàyyi Abdou Karim ba, sama baay ba.
Ndeysaan, waaw, xadara bi de incha Allah.
Waaw.
Dañ ko amal ajjuma.
Ajjuma ji ñëw.
Waaw, ca Caaroy incha Allah. xadara Bu mag bu soobee Yàlla.
Caaroy lay doon. Samedi ba? Amul
Samedi ba mooy nekk ziyaare bi incha Allah, bés bi yëpp. Incha Allah bii nag mooy sax daa nekk, mooy nekk premier ziaram boo xam ne du ko fekkee parce que waaw.
Baye Abdou Karim waay.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Sama xarit ba.
Ndeysaan.
Oh, kera ba sa waajuru jigéen wi nelawee.
Ndeysaan.
Kera mu jàpp dëgër nag taxaw.
Ndeysaan.
Waaw, defaral ko boppam lu yéeme sax.
Wallaahi.
Waaw, kon yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem te yéen itam mu woyof ci yéen.
Amiin, ñu ngi ci woo ñëpp nag.
Waaw, ko xam naa dinañ ci defaat waxtaan ak Moustapha Ndiaye. Ban bis la?
Ajjuma bi mooy nekk xadara bi incha Allah. La ko tàmbalee rek 16h incha Allah. Donc jëm ba timis weesu bu ci Yàlla àndee. Bu ñu yeewoon nag samedi bi incha Allah, la ko tàmbalee 10 heures moom ba xam naa ba guddi. Ñu nekk ci ay wàccee kamil ak waxaat siiram moom incha Allah.
Xadara bi juste fan lay amee?
Ci boo ñëwee rek ba marché bu bees, boo ko jubalee jël yoonu Caaroy bi rek. Bayal bu mag ba fa ne incha Allahu taala.
Lañ koy defee.
Waaw.
Waaw kay, nii baax na ci tuba yi paate képp ci boole lañ koy def rek, ku sa xaju bay jur kuti bu la neex ngay tànn.
Dëgg la.